Cant ak ngërëm lay doonaat tey, bés bu doon bés bi nga xam ne c'est spécial, parce que ki nar a séqal li nga xam ne moom mooy waxtaan si biir réew mi, si wàllu politique, si wàllu société, si wàllu même métier bi nga xam ne si la ne mu si tàggat ñu bëri. Jamono ji nag ay kàddoom di yëkkatiku si saa yu Sénégal amee nu mu mel si wàllu politique ak i demanim ak population am ak lépp li nga xam ne ñu ngi koy dund. Père Lamine Ndiaye, ñu ngi leen nuyu sur Sénégal 7.
Ma di leen fay, boole ci nuyuwaale askan wi yëpp, fàttewuma kenn, dale ko ci sëñ Mountakha moom mi nga xam ne nii moo yore kuréel bu mag bi di kuréelu jàmm ak salaam, doon muridulaahi, kuñ ko wax rek ëmb na jullit yëpp. Waaye fàttewuma yeneen kër yi, ndax fu nekk laa ami nit ak i soppe. Donc Sénégal gi yëpp maa ngi leen di nuyu, waaye dale ko ci ñoom. Fàttewuma kilifa aada yi, kilifa nguur gi ak ñëpp daal, ku lim juum.
Macha Allah, mu dem mu mel ni tamit Sénégal am na lu la fi Yàlla baaxee si wàllu xam-xam, moo tax tey ñu am fas yéene jàkkaarloo yi waxtaan si réew mi, Sénégal ak ni muy doxee jamono ji ñu jëm élection présidentielle 2024.
Benn question bu ma lay laaj balaa ñuy door.
D'accord.
Yaakaar nga ni am naa xam-xam? Man nag sama jëmm ju sama jëmm ju xeebu bi.
Non, chaque être est doué d'intelligence, moo tax.
Mais quelle sorte d'intelligence?
Après na si ñëw.
Incha Allah.
Sénégal ak ni muy doxee.
Waaw.
Politique bi.
Waaw, politique bi jaxasoo na, parce que nag ci dëgg-dëgg man dama ne woon du ma def politique, du ma ci sax dugg, du ma ci wax, mais bokk ci réew mi ay mbir di fi xew, yoon may na la yow en tant que citoyen nga génn ci xalaat. Bu fekkee ni day soppi dara, mu ëmbaale loolu soppi ko. Bu fekkee ni luy safaan ak moom la, ñaan ñu ko Yàlla.
Mais lu muy jamono ji?
parce Fi mu nekk nii daa mel ni lu ñu bëgg a raxas, te raxas ba jaar foo xam ci yoon woo xam ne nii boo sàgganee fa muy mujj day ñaaw. Póot moo gis day ànd ak saabu. Bu fekkee ni tey natt nañ ko ci saabu yi nga xam ni moo xew, wala ba ci li ñuy tuddee détergent, defe naa ni bi ñuy génne fas yéene póot petit mi dafa jeex léegi fii Sénégal. Waaw, ab tënk la, da nga foog nga xóotal wax ji pour xam li ñu bëgg a tudd lan la, ndax fi mu nekk ni am na wax yu bari yoo xam ne boo ci duggee dañ la jaawale wala ñu dëkkal la foo xam ne nii dëkkoo fa.
Jaay doole la.
Waaw.
Bu ñuy tëj ñenn ñi di leen yóbbu prison, rawatina waa Pastef.
Waaw, lu nekk la ëmb. Boo ma yóbboo foofu moom, yaa ngi may jege si, ndax yorowuma carte Pastef, mais pour l'instant je me considère comme un sympathisant, parce que nit ñi sax ñoo ma njëkk a dugal foofu ci kaw li ma seq ak Sonko ci boppam, parce que kër gi nag ngay gis du kër gu xeebu.
Gis naa photo Sonko d'ailleurs même.
Waaw, ñëw na fi juróomi yoon fii. Bi ci mujj mooy bi ma feebaree, mu ñëw di ma seet si, mu ñëw ñu seq waxtaan, mu wax jox ma, ma wax ko delloo. Donc loolu indi jeexi jaaxa ci kaw télé yi, maanaam plateforme yi fi nekk, parce que nit ñi ñoo ko doon demandé. Man mbir mi sax daf ma jaaxaloon, parce que dama ni waaw, moom ak jëmmam bu xeebu bi muy wone, franchement bu jógee ba ñëw seet si ma. Waaw, li tax nag doon kóllëre boo xam ne nii, xam nga moom moo may sam benn doom boo xam mooy rakku photo bee ngeen di gis, rakkam la may benn xaritam. Donc dañu woowante goro. Ci jamono jooju laa ko xam, mooy avant muy def politique. Donc ba ma koy xam yàgg na.
Jamono ji mu nekk en grève de faim, nekk également fi nga xam ne moom mooy prison bu Sébikotane. Ay ñoom nee nañ si conditions yi difficile la nekkee foofu noonu. Lan la mën a jur si biir par rapport ak kaaraange réew mi?
Yàlla na ko fa Yàlla génne, moom lay njëkk ñaan, parce que buñ ko xamoon ñaanal ko Yàlla, duñ ko sax dugal foofu bay toog di ko ñaanal Yàlla. Ñàkk ko xam moo tax ñu gaawantu rek, mais histoire bi nit ñi war nañ koo xam, ñu gëstu mbir mi lan la, parce que sëngali nit noonu ba topp ko dugal ko ci kaso, alors dafa jekkul, rafetul.
Bu doon jëmm rek yoo xam ne nii sax simple na, am na ñu ko fa jiitu bokk nag ñoom, ku wax ñu jël la tëj, ku wax ñu jël la tëj. Est-ce que Sénégal noonu lay demee? Est-ce que démocratie moo mel noonu? Boo seetee yi nga xam ne nii teg nañ ko ci ndoddam, du lenn loo xam ne nii boo koy gëstu ba gëstu ko mu nuru loo xam ne nii jaadu na.
Kon jaaduwul.
Ay yu jaaduwul rek lañu teg ci kaw.
Lan lay fàttali par rapport ak histoire?
Par rapport ak histoire, mën na fàttali moom jëmm ki mu doon te nekkoon saaba yonent bi Seydina Ousmane. Donc fa mu jaar ci misaal, dama ne waxuma ñoo tolloo, mais ci misaal tey bu ma koy xool ci jamono ji nga xam ni nii vraiment damay faral di wax ni cey suñ ko xamoon, parce que nag buñ jëlee taw dafa mel ni dafay wicc wiccal, ñu gis daan ne ah, Sénégal gi de léegi mu tooy, Sénégal gi léegi mu tooy. May wax ni wisagul bay taw.
Kon xiinagul sax.
Ah non, xiin na.
Xiin na.
Xiin na, mais xiin bi naxe mbaay la, parce que li mu xiin dafa indi werante. Dañ naan léegi mu taw, léegi du taw, léegi mu kii ci werante boobu. Xam nga yooyu yëpp.
Si wàllu jamono jii nii dañuy jàpp ay ñoñam ba seen li muy xam sax tey Pastef la dëkk, ba Pastef la bokk nekk dëkk fii Medina. Démb ñu ñuy déclaré li nga xam ne moom mooy son arrestation, mais par la suite c'était une fausse information. Est-ce que état bi nekkul jamono ji pour anéantir ak dissolution de Pastef?
Man dama yaakaar ni c'est un jeu d'enfant. Foofu xale la, tey ñu ne lii, boo liggéey ñu ne lele. Mbir mi dafa bari ba nga xam ne suñu amoon xamoon jëmm jiñ ko amanteel, wallahi yu bari duñ ci dugg te gisaguñu dara. Dañ dem ba ci kanam. Li ma la wax ci ko misaal ci taw ba mu wis bay taw, te lu ñu xam ne bu soobee rek mbir dana am, ndax Yàlla ko def ci moom, te lu Yàlla def kenn mënu ci dara. Gisuloo ndëgg sërëxal yi nga xam ne nii moom lañ ko teg ci lu ci ñëw mu jàll ci. Te ni mu ci Ah.
Du ko dal. Lu daloon Ablaye Wade du ko dal.
Nga.
Lu daloon Ablaye Wade.
Waaw.
Ja daal di koy tëj, mu yàqal ko mu bokk ci ay yeneen.
Ablaye Wade nekk na 26 ans fii opposition. Yaakaar naa ni kooku jarul nettali, jarul wax, parce que Sénégal, ku dëkk Sénégal war nga koo xam. Boo seetee vidéo yi sax, moom am na yoo xam ne dañ ko ci invité, ay kuréel yoo xam ne dañ ko invité, mu nekk di wax loolu. Je me suis opposé pendant 26 ans parce que je ne souhaitais que diriger le Sénégal. Waaw, donc fa muy mujj mooy diriger ne le Sénégal, mais am natt boo xam ne nii moom la wax bu laxasu ca biir mais je vais diriger le Sénégal pendant 50 ans, loolu la wax. Moom ñaata la def?
Pour le futur la doon projeté wu.
Ñaata la def? Def na ay at.
Def na ay at.
Waaw, mu bëggoon nag jël doom ji, parce que doo moom ak doom ji, xam nga nit ku ne sa doom mooy sa mottilukaay. Dénkoon ko loolu, fal ko ministre de la terre, du ciel, de l'eau, du vent.
Ba ñu bëri sax
Waaw, monarchie la ñuy wax ni loolu la.
Mais par rapport ak terrorisme bi. Par rapport ak terrorisme.
Waaw.
Ministre bi di yëkkati. Antoine Félix Diome, ministre de l'intérieur, ginnaaw ba bus bi ñu taaloon am ay ñaari corps ñu wax sax dañ ñu déclaré que ñoom dañuy ñaax seen bakkan ak ñeneen blessé, situation boobu noonu.
Yàlla na ma Yàlla baal, maa ngi ko suivre fii mu def benn genre explication boo xam ne nii man sama xel def ci tey ba pare na mu mujjee nag menace la yoo xam ne nii man soppuma ko ci moom. Antoine, vraiment en toute sincérité, man mënuma ko natt fenn, moo tax mënuma wax dara dara ci moom, dama koy bàyyi rek na mu mel. La tax parce que moom it dafa ëmb loo xam ne nii du doy waar, turu catholique ak turu jullit. Donc loolu indi ne mu nekk benn personnage boo xam ne nii foo ko natt wees na ko da pare, ku dëgër fit la. Waaw, mais discours am, très sincèrement, man de su doon man, je crois que surtout ci poste bu mu nekk, je ferai tout pour être un lien ombilical de tous les partis politiques.
Entre la société également.
Mais oui.
Et les sociétés.
Mais oui, parce que ministre de l'intérieur Bu ñu wax ni rek ni dafa soxor, dafay tëjaate, dafay li, loolu du rôle am. Quand tu es à l'intérieur, da ngay nas, da ngay doon puso ànd ak wëñ boo xam ne di dëgër, nga mën vraiment di ñaw fu nar a xotte ko, nga nekk situation boo xam ne situation d'alerte lay doon, parce que le Sénégal est un tissu social. Ñu dénk la à l'intérieur, c'est que tu es dans ce tissu là fu nar a teppeeku wala leneen, Te war a ñaw.
nga war a ñaw. Si loolu noonu doguma la sax, mais foofu noonu dafa am benn mbir bu Sénégalais bëgg a xam foofu noonu pour mu leer. Si wàllu suñu contrôle des frontières. Au moment où ñuy wax des actes de terrorisme et tout genre yooyu, Sénégal ba léegi leeru si réew mi. Waaw, kilifa yu bëri waxoon na loolu du mos am Sénégal, mais ma ñëw tuuti par rapport ak frontières yi. Juan Branco duggee par Gambie, génne par Mauritanie, bañ teg ko loxo. Est-ce que loolu?
Waaw, mais man ba tey rek lépp ci tissu social bi la. Moom responsabilité bi mu ci am, mujj na ko jàpp.
Waaw, mujj nañ ko jàpp.
Ci li ma dégg.
Mauritanie.
Waaw, ba tey boobu sax jekkul, rafetul, parce que bu ñu seet ci diggante avocat France ak bu Sénégal, am na lu leen lëkkale ba nga xam ni ñii dañuy jóge dem réew bale, ñii aussi jóge seen réew ñëw ci suñu réew, lépp di àtte nit. Loolu moo leen solool ba tax ñu am convention yoo xam ni foog ñu respecté ko. Moom avocat wu Sonko la. Donc tere ko mu ñëw Sénégal ngir àtte si koo xam ne nii ngir Sonko, kooku njuumte la ak da ngay def situation boo xam ne nii da ngay xeebu.
Lan la mën a jur si wàllu économie ak développement?
Non, li mu mën a jur, image yu Sénégal lay yàq ci wàllu démocratie, parce que loolu rafetul. C'est la même chose aussi bu Sénégalais jóge woon fii, ñu dem ñu ne ko persona non grata au niveau de la France, dafay metti Sénégalais yi, metti waa France aussi, metti Sénégalais yi, metti doomu Sénégal. Ba pare nag dañuy ji am jeexi jaaxal ci relation yi nga xam ne nii ñu war ko am te war ko rafetal des deux parts, que ça soit la France, que ça soit le Sénégal. Donc yooyu yëpp ay rëq-rëq loolu yoo xam ne nii lu warul la. Li war mooy bu fa jógee bay ñëw fii pour àtte si, ñu may ko liberté am, parce que nag ki nga xam ne nii moo ko sàkku aussi tamit, lu jaadu la mu wut ay avocat ñu war ko teewal, di waxtaan ak moom, wax ko yoon bi muy jaar ngir ndëgg sërëx mu bañ ci yéeg bay daanu. Loolu la ñuy doyee avocat. Ba pare nag plaider ko noo xam ne nii dañu ci am ndam.
Mais ñoom de l'autre côté dañ leen Juan Branco moom ba mu ñëwee dafa waroon présenté wu fi nga xam ne moom mooy si barreau bi, parce que avocat bu jigéen bi leen dëkk ñëw si dëkk bi, dafa war a dugg dem barreau, wax ne déclaré ne que moom il est arrivé au Sénégal, mais defu ko. Ñoom jàpp ne dafa xaw a ndëx sërëx yoon.
Non, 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 gis nga li am.
En tant que avocat moom muy ndëx sërëx yoon.
Gis nga bi nga fay xam moom.
Doxalul yoon, loolu ngay wax de.
Dafa am lu mu guux te nit ñi xamuñu ko.
C'est quoi?
Jóge dëkkam ñëw Sénégal, ci li mu doon dégg Sénégal, pour moom dara aayu ci, dafa war a plaider nit. Alors ki mu war a plaider moo amal importance ci moom, mais ñëw fi pour jaxase réew mi, pour def lenn wala loo xam ne jaaduwul ci réew mi, loolu amu ci yoon. Parce que convention bi nga xam ne nii ñoom Français yi ak Sénégal signé nañ ko, du dara lu mooy teewal nit ngir mu bañ a dugg ci ay ndëgg saraxal ci wàllu justice. Waaw, mi ngi mel ni woon Sénégalais bu jógee fii tey dem France, ñu téye ko ne ko persona non grata, delloo ko manu militari pour mu duggaat ci avion bi nga xam ne nii moo ko indi. Su delloo fii, su dellu see fii, dafay xas waa Sénégal ne leen duñ dara, da ngeen yaakaar ni Sénégal pays démocratique la, waaye amul benn démocratie.
Biir réew mi.
Mais loolu dafa ñaaw.
Mën na lan la mën a indi ci
Salteel sa réew ci wàllu démocratie. Ba pare ñu daan ni nag rax ci dolli leneen loo xam ne xam nga moom dafa nekkoon fale di atte. Non, avant CPI fa la nekkoon, c'est vrai. Li mu plaidel gilet jaune yi, Loolu moo ko may engouement boo xam ne nii ñëpp dañ ko xaw a ragalee xel.
Gilet jaune yi.
Donc fu mu dugg dañ naan kii def ko tooxi doon la, avocat la boo xam ne nii boo mën naa la ko génneel fii ci vidéo yi ñu wax la. Moom bind na ay livres yu bari.
Waaw, bind na ay livres yu bëri.
Très sincèrement, man gëstu naa ko ci wàll boobu.
Même bu mujj sax mu ngi tuddee Coup d'état noonu la ko tuddee.
Waaw.
Di muy
Ba pare nag mu am ci yoo xam ni fii teeru biñ ko war a teeru, te Sénégal dëkku teranga la. Moom dëkku teranga boobu la yaakaaroon ni bu fi ñëw kenn du ko dàq sax, dañ koy lal tapis teranga ji, mu dugg ci jàmm, def li muy def, def liggéeyam, daal di génnaat ci jàmm. Mais ñëwul woon pour def tooxe noonu.
Mun na jàppale Sonko, mun nañ am yaakaar mu doon nit ki nga xam ne tey ginnaaw Yàlla suñu Borom ak ñi nga xam ne ñoo ne si ginnaaw Sonko, mu apporter son soutien à Ousmane Sonko ginnaaw plainte yi mu déposé CPI yooyu.
Loolu lañ ko doon doyee. Bu ñu teyoon fa ñu war a jaar ak moom, seen xel dana màcc boo xam ne nii danañ xam nañu doxale ak moom, te du indi heure, du indi jeexi jaaxa, du indi lenn loo xam ne nii Français yi sax dinañ ñu gën a naw, xam ni ñun ba ñu nekkee ay démocrate yàgg na. Dafa doon léegi benn tradition da nga fii yàgg na. C'est pas pour rien ñu mën ko ñu génn ay symboles yoo xam ne nii loolu da koy firndeel. Soo gisee monument fee ñuy dajaloo di jooytu, lan lañ fa bind? Un peuple, un but, une foi. Waaw, ñu bokk yem ci wàllu àq ak yelleef, doon benn askan, boole ci it ngëm-ngëm li nga xam ni moo ñuy indi ci charte yi nga xam ni moom la ñu tëral ci réew mi. Boo ko gëmul, lu réew mi di demee?
Émergence mën nañu ko gëm kon.
Waaw, mais Senghor moo ko fi indi woon.
Concept émergence.
Senghor moo ko fi indi woon. Donc loolu dafa baax ci réew sax, symbole yooyu dafa baax ci réew, parce que baax na ñu koy fàttali nit ñi. Ngeen am ci liggéey boo xam bu am solo la la taxawoon ba pare mu créer bureau Senghor boobule, bureau organisation et méthode. Senghor jaar-jaaram dafa tabax wàllu administration, dégg nga, et culturellement jàll na sax ba ci culturel bi, parce que mënoo convoquer culturel fàtte culturel, mënoo ko aussi convoquer culturel bi fàtte culturel, te loolu dafa am solo ci réew. Waaw, ay ponk la yoo xam ne nii buñ ko xeeb li mu fi tëral. Waaye lu jiitu loolu la ko fa indi mooy Baye Lamine Gueye. Tu sais, Lamine Gueye, il est méritant fii ci Sénégal. Billahi, bi mu ñëwee ba xam ni Sénégal am na indépendance am, moom liggéey ba mu def ba Baye Senghor mën a dikk ak ñeneen ak ñeneen intellectuel yu mag yoo xam ne nii vraiment, en toute sincérité, taaru Sénégal la woon. Ñoom ñëpp dañu émigré woon, nekkoon Paris, fa la ñu jàngee. Waaw, mu ne comme am nañ indépendance, xaaral ma jëli ay borom xam-xam yoo xam ne ñooy ñëw tabax réew mi, bokk ci ñu koy tabax.
Mais cette génération nouvelle intellectuelle à la fois, ñenn ñi tamit am une sorte de sagesse en termes de parole et d'écriture, ñooñu lan moo war a doon seen wàll su jamono jii nii nga xam ne Sénégal mu ngi dund ay tensions?
Wax nga ko, parole de sagesse. Dañ ne bopp bu naree am barke, nopp yu dégg ci sax. Lan moo ko waral? Parce que il faut être sage dans la vie. Sagesse boobu nga wax lu am solo ci réew. Yaakaar naa ni suñu président bi war na mën a inspiré wu ci loolu, ñu bañ ko dugal, bañ koy nax, bañ ko jay. Yooyu dafa baaxul ci kilifa boo xam ne ni li nga taaw ab réew la, ñëpp nekk ci, xeet yi, waaso yi, ñëpp nekk ci, ñu war a doon un peuple. Kàddu ga un peuple foofu la jógee.
Un but.
Waaw, but bi nag dañ koy waxtaanee, bokk ko, parce que lu ñuy sumb la mu taaj politique bi ci boppam, ñu war ko gëstu, xam fi ñuy jëmale Sénégal fan la. Bu mu nekk jeexi jaaxa ci nit ñi, wala ñu xam ni fii kat jaay doolee ngi fi, wala ñuy xam ni fii, parce que jaay doole réew moo ko dugal day yàq, day tas, te waaso yi lay njëkk. Buñ ko fooyee rek mu daal di tasaare réew yi, parce que réew boo gis ay waaso lay kii.
Moo tax Ziguinchor d'ailleurs moom jamono jii nii am na sax ab ndaw bu fa ñàkk bakkanam.
Waaw, mu ngi noonu. Xam nga loolu day gën a tilimal. Rax ci dolli bi ma gën a dégg mu naqadi ma lool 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 lool, te bu doon sama sago du am, parce que ànduñoo ak dal fi mu nekk nii. Jeexi jaax gi ngay gis ñàkk dal la wane ci nit, soit ñàkk dal boobu nag tiitaange lay indi ci, te bu borom réew mi àndeek tiitaange day lalu ci ñëpp. Na mu mel rek, dis-moi ton image, je te dirai quel peuple tu as. Waaw, donc warul tiit, warul raf, warul ragal, te lu nekk war na ko mën a waxtaanee. Waaye Waxtaan wañ koy wax du ne da ngay taaj nit daan ne waxtaan leen nag moom, ma dem ba dellu si jéem a seet li ngeen waxtaan lan la. Yow koy da ngay toog, doo ko jox kenn pour mu représenter la.
Yéen homme de culture yi, ñu côté religion dama koy xaw a ñoo am nañ kàddu su waxee président bi dina dégg wala population bi dina dégg, mais yéen homme de culture yi, lan moo war a doon seen rôle ci ay jamono?
Waaw, ñun homme de culture yi, du dara lu mooy sous l'arbre à palabre. Image boobu na ko bàyyi Senghor tëggee woon, yaakaar naa ni suñ ci jaaree réew du yàqu, parce que la mu waxoon ne la culture est au début et la fin de tout développement. Am na ñu bari ñoo xam ni firiwuñ ko, dañ yaakaar ni boo ne culture rek da ngay mbabas, tëggi sabar, fecc, et loolu dafa bokk ci culturel bi. Wàllu sabar beeg yooyu.
Jël wolof def ko langue nationale.
Déedéet, dañuy seet langue bi nga xam ne moo gën a approprié pour doon une langue nationale. Il se trouve que ni nag booy seet ci dëgg-dëgg foofu affaire waaso waru fa génn. Dégg nga, parce que c'est pas parce que wolof bi ñëpp a koy waxandoo. Réew moo xam ne nii am na langue, ay langue sax laay wax, waruñu fexe ba réeroo am ci langue yooyu, parce que am na réew yu bari yoo xam ne ñi ngi nekk Afrique dal na leen ba tey ñoom seen bopp dañu jaaxle. Man dem naa ci réew moo xam ne nii, Yàlla ma Yàlla baal, la gën a indi seen problème mooy problème mu waaso yooyu, dégg nga. Te ba pare dañ may wax, parce que film laa fa doon dem jouer ji, ñuy waxtaan ak man daan ne ce qui nous étonne au Sénégal, c'est comment vous avez fait pour réunir toutes les langues.
Donc la culture doit réunir au lieu de désunir quoi.
Mais format la boo xam ni comme ni ko Senghor waxee, la culture est au début et la fin de tout développement. Cela veut dire dans tous les domaines, soo amul culture am doo mën a yëngu ci loolu.
Doo mën a yëngu si loolu.
Waaw, loolu lay signifier. Mais ce n'est pas ay sabar yooyu dajale kook noonu xumbal boog yooyu. Loolu c'est de l'animation tout simplement, te amul benn waaso boo xam ne am na sa côté animation pour ñu xam sa couleur, parce que ci Sénégal nga bokk te richesse la. Donc je crois que yooyu yëpp buñ ko doon gëstu, seet ko na ma waree, jéem ko doxal ci réew mi, réeroo du am. Ah, te ñëpp daañu juboo, xol yi feex. C'est un soubassement, c'est un soubassement. Bu ñu juboo, xol yi feex. Sénégal li koy doxal mooy xol yi feex.
Jàmm day am, naataange day am. Si loolu sax.
Mais Mais la koy liggéey culture la. Boo duggul ci culture bi, ganu ganu sax politique bi nga xam ne ni à outrance la doon, moom moo xaw a indi xiini mii ni ci xol yi, xel yi ak xalaat yi, parce que damay faral di wax ni xol ak xel teen la ñu xol ci lay root.
Leer la.
Bu indee feex, xel mu dal, xalaat yu dal, mooy indi xol boo xam ni day feex.
Dëkk bi naat.
Dëkk bi naat, nit ñi sawar daan ne boo nañ jublu ci liggéey.
Si loolu.
Bàyyi politique bi, wàññi ko ba mu baax. Moom bi ñu ko doon laaj ndax di nga bokk wala doo bokk, lu mu wax? Ni oui ni non.
Ni oui non, mais léegi nee na bokkatul.
Waaw, mais finalité bi, man bu doon man la ngay mu Ma ne.
Dina bokk wala du bokk? Waaw, gëm-gëm bi.
Xaaral ma teere rek. Gis nga mbir bu fekkee ca ngay mujj nga teel koo wax moo gën bu ko ragal. Responsabilité la kii ñi ko jiitu daaw ñu woon wax ni oui ni non. Bañ ci daan yegg rek dañ koy wax benn yoon. Xam nga lu muy indi? Dal lay indi.
Dal lay indi.
Waaw, parce que jeexi jaaxa ci xel mënu ci dëkk. Kan nga gis rek muy wéy ak jeexi jaaxa ci xel bi? Yow da nga gën a indi problème boo nee nii oui nii non. Ba pare na boole ci ku wax lu jëm ci loolu nga ñor di tëj.
Tëj.
Ba ñëpp ñu daal di ragal nii oui nii non, ragal la indi.
Maire Pastef Djamil Sané teg nañ ko loxo mooy mun a.
Ku ma xam, ku yiw, ku baax. Man nekk naa Parcelle en tant que d'abord directeur de rajo Jàppo FM, et ensuite man demoon fa yu bokk ci genre comme xàmmee nañ ma foofu ba jox ma cër boo xam ne nii ba ñu tegee waxtaan, parce que loolu la convoqué woon. Moom dafa bëggoon jaar à travers la culture pour indi loo xam ne nii changement lay indi biir Parcelles Assainies. Mu dooroon foo xam ne nii ñun ñi nga xam ne nii jiitu woon nañ fa, Surtout man mi nga xam ne rajo laa fa yore woon. Donc mu doon loo xam ne kii te ñu ràññee ma ci wàllu culture yooyu, ma dama fa daan dem bokk ci seen waxtaan. Mu am des jeunes yoo xam ne nii qui sont responsables très sincèrement, ñu daal di taaj waxtaan, woo kuréel yëpp, kuréelu ndaw yi, ngir ñu mën a waxtaan ci loo xam ne nii day dajale waa Parcelle, ñu am ay activités yoo xam ne day indi animation dans les quartiers, animation boo xam ne nii day indi loo xam ne ni sax mooy soqali Parcelle ci boppam.
Ci projet de Djamil Sané la bokkoon.
Wallaahi teewee naa ko. Donc mu invité ma, invité yeneen kàngam yoo xam ne nii ci biir Parcelle dañu ay ndaw lañu, am na ci ay mag. Donc ñu weccoo xalaat, parce que Sénégal noonu lay demee. Toog waxtaan, bokk lépp, lekkandoo, waxandoo, jëfandoo, ba ñu war a génne bon projet boo xam ne ma ci saluer Baba Ndiaye, Yàlla may ko xam-xam bu mucc ayib, te moom mu nekk ci wàllu culture, nekkoon directeur d'un centre culturel bu Douta Seck. Waaw, moom moo ko njëkkoon nekk. Donc mu indi ci liggéey bu mucc ayib ak ñi fa toogoon ñëpp. Vraiment may saluer jeune bi nga xam ne nii aussi tamit damay bu may kii ne am na tur yoo xam ne dinaa ko fàtte, waaye su ma waxee rek war nañ xam fi ma jëm.
Après incha Allah dinañ la ko may. Day doon dernière question bi nga xam ne bëgg nañ la ko laaj, am nañ yéene tamit laaj la ko. Parce que nee nañ mag baax na si réew. Nga xam ne suñu borom am na lu mu ko may, parce que ñëpp la suñu borom may. Tey ñu jëm atum 2024, Khalifa Sall taxaw, Karim Wade ñu bëri naan dina ñëw, Ousmane Sonko moom l'espoir de la jeunesse, noonu laa ko mën a tuddee, mu ngi prison bu Sébikotane. Ban candidat tey moo war a mën a yor Sénégal? Parce que réew du dañ koy ñëw rek yor ko. Kan nga jàpp ne moo war a jiite réew 2024?
Waa, xam nga, bu ma tuddee Sonko ñu ne kii dafa far, mais dinaa leen wax lu tax. C'est dommage que xamuñu ko. Sénégal gi dañu suuroon politique, ndax nañu jëlee woon politique mooy lu ñu wax duñ ko def. Ba pare nag politique bi war dëggantaan, war a dundal société, war a soqali société. Su ma nee soqali société mooy soqali Sénégal. Foofu jëmuñu fa woon. Dañu jàppoon politique mooy werante, xastante, ay invectives yoo xam ne nii yu jéggi dayoo la. Lu nekk ngay dégg nit wax ko, mu indi fel kook réeroo. Wolof ne ni ñàkk xam li mu waral dafa bari. Mu jël loolu gëstu ko ci ni mu ko xamee. Fi ma koy féetalee nag, kooku man la ci ni ma ko seetloo. Mu jël loolu gëstu ko, bind ci livre, Am jot goo xam ne nii ay réflexion la def d'abord ci boppam, mu xam ni la ca jekk mu jël, la ca jekkul mu randal ko.
Solution.
Parce que soo déggee ñu naan yoonu ndaw du gaaw, dafa ànd ak dal ak tekk ak tey. Mu indi xalaat wu wér woo xam ni lu waral lii d'abord mooy question bu njëkk bi, fan lay jaar ñëw muy stratégie bi, nu ma koy dugalee ci bopp nit ñi, mu nekk xam-xam boo xam ni bu mucc ayib la. Ah, yooyu laa séntu ci muy ponk yoo xam ne yu am solo la. Mu ne fan laa koy jaar, naa commencé ci ndaw ñi, parce que ab réew boo ko naree tabax da nga koy dooree ci ndaw ñi. Waaw, parce que mag ñi seen wàll mi ngi wéy, ñi seen wàll wéy na, ñii nekkatuñ fi. Mais moom
Mën nañ am espoir ba léegi ne Sonko.
Non, espoir bi ça demeure, parce que li mu indi esprit la, tënku nag ci dëgg ak jub. Loolu dafa nekk loo xam ne nii lu mucc ayib la. Lan doon jooytu mooy dëgg ak jub. Réew mi la mu feebar dëggantaan moo xam na ko bu baax a baax a baax. Loo soo gisee ma ni dëgg ak jub solo la bu am solo moom ci moom d'abord benn, parce que ndongal daara la. Ousmane dem na ba am daara ci biir këram, lu nit ñi xamul. Ousmane lii mu nekk nii, billahi wallahi taalaahi, bu waxtaan ak yow di nga xam ne kii mët na li mu doon. Te Ousmane am na benn jikko boo xam ne boo yëkkati dara di ko teg ci loxoom, la première des questions Sëñ bi nga ne naam, ne la lii foo ko jëlee, wala mu ne la man séentuma woon lii, damay def sama liggéey tey, bu fi keneen nekkoon lii nga may jox ëpp na ba nga xam ne nii da koy jël, waaye mu yàq jikkoom, parce que bu ko tàmmee miin ko noonu day yaakaar ni noonu la ñu war a doxalee.
Mooy yéene bi mu amoon si réew.
Non, am na waaw, loolu yéene la bu fort, parce que feebar la fii. Nit day ñëw liggéey loolu, nga liggéeyal ko ba pare di séntu dara lu muy teg sa loxo. Boo ko waxee, boo ko waxul yëpp, bu ko yëkkatee ñëw bu ko teg sa loxo, ah, nga xool na mu toll, jëndul sa jom, jëndul sa fulla, jëndul sa fayda, jëndul sa dignité, mais àq la ñu tuddee ko naan am na ñu koy wooyee ci tubaab, loolu laa bëggoon a wax. Loolu corruption la. Corruption ñaar la: am na corruption passive ak corruption active.
Mooy moral et immoral.
Kay.
Jërëjëf.
Donc yooyu bu ci jaaree nga ñëw mu daal di bëgg a nas loolu ci xelub jeunesse bi, xam ni bu ko jaaree ci ndaw yi loolu dana wér, dana baax te day liggéey. Soo gisee ma ni la Pastef esprit la, foofu la moom, foofu la jaar, esprit jeunesse bi la jàpp, liggéey ba mu sotti, def ci ay yoo xam ne nii ay ponk yu mucc ayib la, jébbal leen ko ñu nangu ko.
Léegi pour tënk rek, yeneen candidats yi, seen posture.
Waaw, ñooñu seen posture daf ci am ñoo xam ne nii politique daf leen xaw a rey ba pare, politique bu njëkk ba. Waaw, ni mu leen reyee mooy la ñu tàmmoon mu doon système boo xam ne nii dañ ci ñeexu. Donc boo ci ñeexoo tooy nga ci xib, li Tafa Mbër di wax naan na taq ci rib. Waaw, diw la boo xam ne boo ci taqee rib dana jafe nga wut détergent boo xam ni mooy raxas diw boobu. Kon nag il faut reprendre le système. Moo tax mu commencé ci ndaw yi. Xam nga loolu stratégie la. Donc loolu moo tax nag mu il faut nga dëgër ci fit nag loolu, parce que boo ñëwee fekk bulo boo xam ne nii bulo nañ ko mu nekk ñeex moo xam ne nii dafay bàyyeeku, da ngay bugg mu saf ngir bulo ba des. Donc foog nga bulo ko ba mu saf. Waaw, léeg-léeg na bulo ba mu saf, am na ñu muy neex ak ñu mu dul neex.
Lu neex, jërëjëf.
Waaw, noonu la daal buñ koy seet di ko imager ak symbolique yooyu, noonu laa ko gisee quoi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Père.
Man li ma neex nag mooy dëgg ak jub.
Dëgg ak jubal.
Waaw.
Jërëjëf. Yéen gis l'émission tire à sa fin. Léegi dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo ñi nga xam ne tey mooy chers internautes, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora. Père Lamine, ana lan ngay tàggatoo quoi?
Ne nañ ànd ak dal, parce que La Fontaine doon na wax mu ne la patience et la longueur de temps font plus que force ni que rage. Ànd ak dal ak tekk ak tey moo lay mën a may lu ne, ni ko suñu njiit Sonko di waxee di jëfee. Il a une révolution douce, jarul xeex, jarul xuloo. Fuñ ko dugal, saa yuñ ko jàppee nar ko sonal wala di ko fitnaal, day ànd ak dal ak tekk ak tey ba xam li muy def lan la, parce que loolu tekk mayul leneen mun la ko may.
La patience.
Donc man foofu laa koy dalee wax nit ñi nañu jubbanti seeni kàddu. Sonko du doom joo xam ne day indi fitna, parce que binduñ ko ci fitna, wàccewul fitna, génnul fitna, deful lenn. Dafa nekk ni rek ni doomu daara la, na muy yëngoo image am fokk mu feeñ ci loolu. Doomu daara jooju, waxuñu doomu daara ni moom lay mel day bari fitna wala muy yëngal. Loolu dafa nekk en politique. Donc wax ak tontu la moo indi gatsa gatsa bi ñuy wax. Soo ma ko defee, loo ma def ma delloo la ko, parce que yaram yëpp benn la. Soo yëkkati sa kuur dóor ko sama yaram, ma yëkkati kuur dóor ko sa yaram. Waaye moom waxul sax ay kuur, taqal nañ ko fi wax ni waaw, xaw ma ku ci dee sa ndey juraat ak yooyu yëpp, kàddu yu mel noonu Sonko du ko wax. Moom dafa leen tontu ne leen dañu dul yegg sax ci ba kenn di dee. Nañ jubanti wax ji te xam ne la mu wax suñ ko mënul jaaree ca na mu ko waxee, am ci dégg-dégg boo xam ni bu rafet la, buñ ko tilimal Wala di ko gàkkal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nañ ànd ak dal ak tekk ak tey, indi jàmm ci réew mi.
Jërëjëf, dal.
Ki jiite na jiitu, waaye na natt ni daf fi war a bàyyi dara lu mu war a rafetal ngir demam rafet.
C'est l'héritage d'une nation. Le président qui doit partir doit semer la paix et la cohésion sociale. Mu doon ay kàddu yu ñuy rafetlu, Père Lamine. Contentement bu baax nag, xam naa beneen yoon lañ koy gën a yaatal si yeneen.
Ma ñambaas ni réew mu yorul boppam xanaa nekk ci ñaam, ci dang-dang lay dëkk te ay aajoom du faju.
Jërëjëf.
Réew mu yorul boppam du mën a def la mu bëgg te mas sa moom ci xéewal, lu mu yóotu mu raw ko, lu mu yaakaar mu tas, kenn du ko nawloo, kenn du ko yëgal ndéey, te kenn du séddale ba xalaat ko.
Jërëjëf.
Lii rek ay càggante gu làmboo toroxte.
Jërëjëf, c'est le talent du dramaturge, noonu laa ko mën a woowee. Cant ak ngërëm lay doon nag, ngeen amoon contentement de retrouver yéen si Sénégal 7 à travers leen ñi nga xam ne ñooy suivre au niveau de la diaspora, dans les régions yi nga xam ne tey c'est lointain, ngeen ñu chaque jour di magnifier seen engagement. Cant ak ngërëm lay doon ak beneen kàngam. Jërë ngeen jëf.